Non, waxuma la Pape Hann laay woo de, waxuma la Pape Hann de. Ñi naan ma woowal Pape Hann, woowuma Pape Hann de. Ndaw si nga xamante ni message na ma, parce que ndaw si caga la. Mi ngi nii, sasa laa ko enregistré. Ndaw si defoon na fi ay vidéo ba ma kaawoon ko fi. Comme ne kat na la rek, xam naa dem na jox na ko data ba. Mën nañoo dil lu ne, parce que data moom ku ne la mën a daaneel. Data tax réew mi tas, tas na Sénégal. Lëf tas na Sénégal. Data tas na Sénégal. Data moo taxoon Sénégal bëgg a tukki. Lëf moo tax Mbathio Ndiaye di tëj réew mi ak daa bàyyi. Lëfa waral Baye Niass jël appartement 2 ans, 1 million, 1 million, 1 million par mois di ko fayal Mbathio Ndiaye ci lëf, ci lëfu Mbathio bi nga xam ne génn na barki démb. Data moo tax mu may ko 4x4. Data moo tax mu may ko wargal 10 millions, jëndal ko fold bi 1 million ak lu teg. Kon xam nga ne lëf du ay jaaxaan. Data mën naa yëngal ilimaan, mën naa yëngal usaas, lëf mën naa yëngal lu ne la. Lëf man lu ne, data mën na ko. Man lëf damay voyage loo dëkk ba dëkk. Man boo ma woon léegi-léegi ma bëgg a daanu, bu dee data bu set la comme bu Nicki Minaj, jaral na ma dagg bee guddi ma fanaan si waat. Lëf mooy déplacé loo ku ne. Képp kuy góor lëfa la yëngal. Lëf mën naa yëngal ku ne ci àdduna bi. Noonu la demee. Kii ndaw si damaa enregistré numéro am, parce que kii génnee na woon na fi lëfam. Du ma leen ko wanagul parce que jotuma ko. Ma kaawoon ko tey, ma def sama statut, mu bind ma ne ma mënoon nga maa woo ma wax la ci kaa bii. Ana statut bi? Ana mu rek? Statut baa ngi nii. Xool leen bu baax. Xoolal, statut baa ngi nii. Sama statut laa def, gis ngeen ko. Mu bind ma daane ma, déglu leen baax.
Doo ma woo ma wax la ci lu leer. Danga ma ciy xeeb nii.
Fii la kaa bi commencé nag. Mu commencé di expliquer. Nangul woon a vocal. Xam nga lan la bëggoon? Woo ma wax la muy wax. Mais dafa jàpp ne man enregistré kan laa. Man xam nga kan laay enregistré? Ku may wax ci kaa dama lay jël, parce que bëggumaa wax ñu ne Adama moo wax. Déedéet. Mu naan ma woo ma. Non, non, woo ma. Xaaral ma wax la li mu doon wax. Jëlal sama appel. Dégg, xoolal, statut baa ngi nii. Sama statut laa def, gis ngeen ko. Mu bind ma daane ma, déglu leen baax.
Doo ma woo ma wax la ci lu leer. Danga ma ciy xeeb nii.
Fii la kaa bi commencé nag. Mu commencé di expliquer. Nangul woon a vocal. Xam nga lan la bëggoon? Woo ma wax la muy wax. Mais dafa jàpp ne man enregistré kan laa. Man xam nga kan laay enregistré? Ku may wax ci kaa dama lay jël, parce que bëggumaa wax ñu ne Adama moo wax. Déedéet. Mu naan ma woo ma. Non, non, woo ma. Xaaral ma wax la li mu doon wax. Jëlal sama appel. Déglul.
Na ko dindi waaye ngi jëmu Seydina Muhammad.
Kocc da ko fee dugaloon, mu ne na Kocc génnee vidéo bi. Déglul bu baax rek.
Ñoo bokk koñ Thiès.
Dégg nga?
Ñu ngi xamante début 2017. Xam naa ko bu baax, barke Yàlla.
Dégg nga?
Mooy loolu. Yow, barke Yàlla, dangaa sikk yow. Barke ak Ku la gën a sikk ci ay waay Adamo, man maay wax nga jël sama audio bi def ko kii na mu tuddati, def ko vidéo, ñëpp di ma mbambati.
Déglu leen ko rek. Dégg nga lii? Déglul.
Waay Adamo, man maay wax nga jël sama audio bi def ko kii na mu tuddati, def ko vidéo, ñëpp di ma mbambati.
Léegi nag mu daane ma woo ma, danga may woo appel. Mu bind ma ne ma dama koy woo appel. Ma woo ko appel, ma di ko déglu rek. Mu jox ma numéro Pape Hann. Woowu ma Pape Hann de. Ma di ko déglu rek, mu woo ma appel, ma di ko déglu, ma enregistré ko A ba Z. Léegi moom caga la. Bu waxee loolu rek am na fu mu ko teg. Thiès la dëkk, nee na fi mu waxanteeg Pape Hann. Ma enregistré ko ba mu jeex. Man ku may woo di ma wax dara day leer. Man du ma nekk di tarare di wax rek de. Caga la. Mais nag li mu wax tamit man naa wax dëgg, parce que ci ay salaatul fatiha la ko teg.